Acca ay jërëjëf mbokku téléspectateur yu la 2STV, waaye mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, amaat nañu mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen mbokk yi. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy mbedd Fass. Combat bu am solo boo xamante ni bisu le 18 la, le 18 incha allah. Ki nga xamante ni moom mooy Ousseynou Laye production moom moo woote bisu le 18 ci arène nationale, diggante Mbacke Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Rëm. Ñu xool Rëm nan lay waajee, ñu xool Mbacke Faye nan lay waajee, ñu jox leen loolu ci la Bantamba. Lex, ñu dem ma xool. Lex, gis nga loolu ah.
Tey ko ba mu nay kenn mënu si dara su feccee amateur yi kontaan su bëree li muy bëre daan ñibbi.
Ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Onze billah bisimilah inna wala yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ñaan sama yaay, yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana.
Amiin waay.
Ñaan sama papa, yàlla bàyyi ko ba mu fekk suñu njëriñ. Di sant waa Mbedd Fass, waa Buun, waa Kër Massar, waa Pikine, waa Mbëbës, di sant ñëpp daal. Di sant sama grand bi Beuz, di sant commandant comico bi. Waaw, jàpp nañ si affaire bu baax.
Ndeysaan. Kan mooy Rëm?
Waaw, rëm benn boole rek. Xam nga rek bu nekk si koñ bi tamit joxe cër. Ah, xal mu soxla mu jox ko ko, mag lu mu soxla tam mu delloo ko ko.
Dama laa fekk fii mafia bi yëpp génn, mu mel ni bisu la 18, waxuma la yow mais gars yi ci boppam ñu ngi koy waaj.
Non, sàng xam nga si biir sàng maa la ko doon expliqué, ñu fi nekkoon sa ëpp na lii. Waaw, ñu fi nekkoon ëpp na lii, mais après maa yenn bo waaw, da ngeen maa bett, moom laa wax booy man ko ñii dañ ñoo ma yee ne ma tey dañ fi ñëw def Bantamba quoi.
Mais ñun dañ laa bett. Mais sa diggante ak Mbacke Faye ñëpp di ko xaar, lan ngay wax amateur yi?
Non, amateur jox naa rendez-vous le 18, nañ ma xaar rek, rëm bu bees tàkk dina ñëw.
Ci lu mel nan? Ci fecc, ci bëre, ci xeex?
Si lépp tous mu neex mobiliser bëre daal incha allah le 18.
Gars yi dañ laa nam.
Waaw, dañ maa nam, xam naa loolu.
Pourquoi toog lu mat ay 2 ans gisuñu la?
Non, loolu après dañ si waxtaan, loolu déggalu ma, loolu daa am lu ma téewoon. Waaw, ba mu jugee sama combat parce que daa am lu ma téewoon lu bëri.
Ok.
Waaw.
Gars yi bëri jël nañ favori bi jox ko Mbacke Faye.
Waaw, Mbacke na jël lépp ba bis ba rek, moom champion la, c'est normal sax. Comme moom muy compétir, nañ ko jox lépp ba bis ba rek, le 18 yàlla ñu ñëw, yàlla suturaal ñu quoi.
Mais nee lii nga ci am de wax ji.
Non, garaaw, man instant wax waruma sax, damaa war a jëf.
Sa moroomu góor taxaw ak yow ni la wax ji nga ci am nga ne garaaw.
Dama ne man wax waruma, damay jëf.
Jëf bi mooy lan?
Ah, mooy le 18 ma ñëw confirmer na ma instant xooluñ topp sama ginnaaw. Waaw, instant daa am topp sama ginnaaw te wax ju bëri lépp la ñuy indi, lépp la ñuy nañ bëri, nañ xeex incha allah.
Da ngay xeex wala da ngay bëre? Buy ndee xeex
Bu indee ñu xeex ñu xeex, bu indee bëri ñu bëri, moom daa sans dépense moom rek.
moom mooy choisir.
Waaw, comme moom lañ def favori.
Waaw.
Waaw, nañ ko, waaw, nañ bàyyi ba le 18 rek.
Mais wàccaay bi métti
Waaw, wàccaay non dafa métti moom, préparation bi. Lamb ji sax moo yàgg métti. Damaa paroon lamb ba si digg ba, xam nga rek ku ma gën a bëgg sama àdduna waa sama yaay. Xam nga yàlla def lu gën quoi, loolu dafa gën. Looloo ma téye woon quoi, nekkoon instant maa moom waroon nañoo bëre bu yàgg.
mais gars yi yëpp Ak axlu làmb yëpp xam nañ ne Mbacke Faye dafa naqaree bëreel. Mbacke Faye kuy bëreeg moom di nga bëre te di nga xeex.
Waaw, moom champion la, ndaanaan la quoi, mais rëm lay dajal rëm te moom na xam ne moom ñu doon bëre ak man duñ benn quoi.
Mbacke Faye ngi ne de.
Non, moom dama ko ñaanal jàmm rek. Mbacke Faye, maa ngi lay ñaanal jàmm ba le 18 rek dara bañ laa dal, nga ñëw dëgg sa bopp ma duma la daan la incha allah.
Loolu yombul.
Waaw, loolu yombul. Yow xanaa si kii woo ma yow wala yow doo xool.
Mais Mbacke Faye nga wax de.
Waaw, rëm ngay waxal doom mbedd Fass bi.
Waaw.
Si digg ñànk tàng bi.
Ci digg ñànk tàng.
Waaw.
Yëmbal yaatu.
Yëmbal yaatu am na lépp. Ba barki maam Serap Fall.
Mbacke Faye da ngay xaar bañ dénk la.
Yëmbal yaatu.
Nga ne.
Am na yamba, am na sangara ak suus. Dëgg la.
Am na yamba, am na sangara ak suus.
Dëgg la. Am na yamba, am na sangara ak suus. Am na yamba, am na sangara ak suus.
Am na yamba, am na sangara ak suus.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, combat bi maa ngi woo sama grand bës, moom ay biir lay jël grand bës, peinture Medina Baye, peinture du Sénégal bës maa ngi koy woo ak sama papa Zandir Omar Sow. Omar Sow ñoo ngi koy woo, ay ñoom maam daam ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ak waa Fass Mbao. Madame Marigo, madame Marigo ñoo ngi koy woo bu baax ak jëkkëram Baye Doudou, Baye Doudou borom Fass Mbao ñoo ngi koy woo si làmb ji. Xam nga man képp ku may jàppale, man ñu may jàppale dafa bëri, képp ku may jàppale maa ngi lay woo. Sama mag Bàcc Gueye ak jabara maa ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ma bu baax. Sa yaay dégg waa Kër Massar, waa Buun, waa Malika, waa Mbëbës ak waa Tali Maam Jaara, waa Caw sa xiir, waa Caw sa xiir maa ngi leen di woo. Nuyoo maa ngi teg si loxo Lës Kara ak suñ coach Sayer. Waaw, lamb jaay coono yu métti lañ teg. Waaw, maa ngi woo coach Sayer, maa ngi woo bu baax. Ñoom ñëpp le 18 ñëw doole ma suñu borom defaral ma ndam. Di sant sa mafia sele bimbam bi booy ne taxaw bi yëpp su ma limee damay juum ndax booy lamb tey bu egsee fii ñoom la. Waaw, booy ñoo jël seen xaalis def ko si quoi, ñoo ma jàppale booy. Xam nga mënu ma lim ki bàyyi kii, mais maa ngi sant booy képp ku jël sa ñàkk. Mais Mor Ginaar mu ngi nii ne ko mu may jox ginaar temps yi ginaar ñëw la mu ngi nii. Waaw, Mor Ginaar tamit ñoo ngi ko si woo quoi, mooy loolu. Pape Sarr bu Pikine. Waaw, ne ko rëm lamb ji lambam la.
Mi ngi jàkkaarloo.
Waaw, Pape Sarr maa ngi lay woo si lamb ji yow tamit defal différence mooy loolu. Le 18 ñëw na quoi. Waaw.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous le 18 rek incha allah. Sama géwél Ousmane Sène aw ma fayam quoi.
Bu bees bu baax bi la woo. Bu bees bu baax bi la
woo kooku day def effet.
Ba la taaliba borom daaru bi.
Yéen a ngi waaj.
Ñun pare nañ waaj, ku pareegul moo koy def, ñun pare nañ waaw.
Kañ ngeen pare?
Ñun bu ñu jëlee avance am boobu lañ pare. Mbacke Faye li ko bàyyi fii ba lii heure bi sax ni mu demee la wax baaxul, mais lim lépp lu mu doon wax na xam ne maanaam looy bañ muy ñëw bu ko jàppal bis. Mais jàppal na ko bis, bis bi ñëw na le 18 la. Le 18 li fay neex ñun ñoo koy def. Ñun doomu yëmbal lañ, doomu mbedd Fass. Bu ñu feccee mu neex, bu ñu bëree mu neex. Te boo mu xam ne dëmm yi dinañ ñëw, ñëppay ñëw noo xóori. Mbacke Faye bu yow mu pare moo ko waa parcelle, dëmm yi dinañ ñëw, noo xóori dinañ ñëw. Mbacke Faye déggoo lu ma la wax, lekk rek lañ la dul def lekk ndax daa araam ci doomu aadama, mais lu dul loolu dinañ la ko def. Na waaj moo kay mboqam, ñun pare nañ ñun ak suñuy mboq te ñu wax waa yëmbal bi yëpp ne gars yi mobilisé. Le 18 ñoo ko fa am, dañ ko faa teg, dañ koy jëli far force.
Dama ne guy rëy na mais matul këriñ te li mu guddi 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 bukki dee for bëy, loolu rek laa lu mu koy yóbbante.
Dama ne ko lu mu guddi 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 bukki dee for bëy, te ñun ñoo moom bëy bu ñuy for te dañu koy reeree. Loolu laa amoon lu mu koy wax.
Faye paa yi ndaw yi dinañ ñëw paa yi.
Te Mbacke Faye lu mu koy wax bëriwul de. Dama ne ko terrain bu nekk sa buntu kër ñun dañ fee ñëw di entraîner te xamoo loolu. Unité 12 ndaali ñun ñëpp xam nañ fa. Loolu laa am lu mu lay yóbbante yow Mbacke Faye. Waaw, guy rëy na mais matul këriñ. Foofu laa am lu may wax yow.
Jigéenu Mbacke Faye nee na ñoo mën seeni jigéen.
Kan?
Jigéenu Mbacke.
La ilaha illallah. Boo demee nga ne leen nañu nelaw, xale mbedd Fass takku nañu ba dëgër. Déggoo ma de. Pare xam nga lu ñuy xaar, bis bi jot ñi dëbb fii ba mu mokk.
Samedi la de.
Samedi du yomb, tey lañ koy commencé tey jii. Barki Seydina Mohamed, sama doom jaa ngi ni yore ay sabaram, heure bu ma koowee ñi baara mbay, te dañuy baara mbay bay naaw.
Baara mbay la.
Baara mbay la ñuy def.
Baara mbay yëmba.
Xale jigéen ñi jënd nañu seen i plastique takk ba dëgër. Ñun rëm moo ñu ko jaral. Xam nga ñun mbedd Fass lañ dëkk, amuñu ragal, ragaluñu dara. Ñoom dañuy nelaw, ñoom dañuy xaar, dañuy xaar. Xoolal yéen da ngeen di xaar, yéen dañ leen di dëbb ba mokk, nii lañ leen di def. Nii weñ rek lem.